Bismil xadiimi, barkeb Borom Tuuba aji màgg ji. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem kilifay yoon wi. Tey nuyu mbokki taalibe yépp, di leen siyaar te di leen dalal ci turu daara yi ëttu waxtaane Borom Tuuba. Mbooloo mi wax ci màggug aji màgg ji ak i mbiram ci ndaje mi nga xam ne baaxoo nañ koo amal at mu jot, di ko waajalee tertu weeru safar, di weer wi nga xam ne Borom Tuuba aji màgg ji ci la génnee woon ngir xettali mbindeef yépp. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ba tax Sëriñ Moussa Ka naan ne dogo nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Ginnaaw loolu ñu dikk ak yéen ci tomb bu am solo, di tomb boo xam ne jamono laaj na ko, jëm ci ki nga xam ne mooy boroom màgg gi, di boroom wéet gi, tey boroom beru gi. Kooku nag mooy Borom Tuuba aji màgg ji. Ndax bu nu demee ba jamono ñu koy tudd, di tudd ku ñu bind ak di ko wutal mboroom, dem ba àgg ci am ñu niy jiiñ Borom Tuuba, ndax kon jotul ñu delluwaat ci moom mi nga xam ne moo wax ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa ba fi. Mu bokk ca lam wax bis mas naa wax mag ñi ne leen lool yi ngeen di tuddee yëg sa bopp léeg-léeg mu dal ma. Mag ñi ne ko Mbàkke, loolu num lay dalee? Mu ne leen xanaa di ma tudd di tudd ku nu bind, bu ma sañoon saa taxaw. Mu waxaat bis Sëriñ Xamsatu Jaxate ne ko bokkaale gi seen boroom gën a bañ mooy tudd ma di tudd ku ñu bind ngir dendale. Xamsatu ba du ngeen ko def? Mu ne ko déedéet. Mu dem bay bëgg a wax, jël kaala ga taf ca gémmiñ ga ne li des seen boroom nëmmul mu feeñ fii, waaye ba booba ba booba ba booba cey boroom wéet gi. Te sax yemul ci wax ko, waaye dem na ba bind ko ci barab yu baree bari, ndax bind na ne sakk lii laa yuraa abadan, bindaat ne mis lii laa yuraa abadan, dem ba bind ne raddaliyallahu lasi qad faata minal xuyuuri wa misaali faata. Kon jëmm joo xam ne waxul lu nuru ak moom, waxul lu dend ak moom, waaye lu ko misaal rekk faat na, kon kooku ku wéet la. Te wéetam googi Yàlla ko njëkk a def Borom Tuuba aji màgg ji saxal ko ci am mbindam, ndax moo bind ne afradanil baaxi li wajhihil karim wa xaadani minhu masaaya laa tarim. Bindaat ne afradanil baaxi fa sirtu farda. Yemu ca, mu dellu bind ne madda ilayya waasixun munfaridu naylan bihi fii abadin anfaridu. Bindati ne subhaana man bil mulki qad tafarrada wa xaadalii maa xaadalii wa afrada. Te bayit yi yépp di firndeel wéetal ak ber gu ko Yàlla ber. Kon jëmm joo xam ne àgg na ci Yàlla wéetalee ko nii, ku wéeta ngoog. Ba tax Sëriñ Mbay Jaxate naan ko yow rekk yaa wéet te metti ak wéet ngir amuloo xeet fenn te déedéet. Kenn du saw xeet, Yàlla di saw xeet, doo mën a tee wéet, doo ñàkk tee wéet. Kon yow mi dégg lii tukkee ci waxi Borom Tuubaa aji màgg ji akum mbindam ak lenn ci waxi mag ñi toppoon Borom Tuubaa aji màgg ji, te lépp di feeñal ak beroom akuk wéetam, ndax yell na ci yow ngay tudd Borom Tuubaa aji màgg ji di ci toftal mbindeef, baa sa xel di xalaat ne am na kenn ku mu nurool? Waxuma la Ngay jàkkaarloo kenn di ko ko jiiñ. Te lii lépp li ko waral mooy ragalloo gi ñu ragalloo nit ñi ba ñemeetuñoo waxtaane Borom Tuubaa aji màgg ji ni mu waree. Te mbooleem ñi koy jéem a wéetal ak a ber, ñu leen di doyadal ak di leen dammat ak di leen jàppee ñu xamul dara, dem banaan sax ay daanukat lan. Loolu nag moo tax waa daara ji di ëttu waxtaane Borom Tuubaa aji màgg ji seenug yëngu ak seenug dal jëm ci ber Borom Tuubaa aji màgg ji ak di tasaare ak wéetam aku màggam ci mboolem jumtukaayu xarale yi, ya ca gën a ràññeeku di YouTube ak Telegram. Te mbooleem ña ca tàbbi maase nan seede loolu ci daaray ëttu waxtaane Borom Tuubaa aji màgg ji. Te ba tey daara ji mi ngi jéem a yokk ay jéegoom ba wéetug Borom Tuubaa gi ak màggug Borom Tuubaa gi ak berug Borom Tuubaa gi, mbindeef yépp maase xam ko di ko dund. Lool yii nag ñu ngi ciy tàllal loxo képp kuy dégg wax ji, man cee jàpp ak noo ci mën a jàppee, ci say xalaat wala ci sa alal wala ay jumtukaay yoo xam ne dana mën a yaatal liggéey bi. Ndax ëtt bi yaatu na, lay nan suuf si bam set a set, kon dikk toog rekk a des waxtaane Sëñ Tuuba. Ëtt bi nag duñ fi waxtaane ku dul ki ñu moom, te moo di Sayxul Xadiim. Kañ naa Borom Tuuba. Kon wasalaamu aleykum ahlu ahmadina, mbooloo mi ëtt bi waxtaane Borom Tuuba. Jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati Borom Tuuba aji màgg ji.